Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
على من علي ولا سسدين
لو كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدين لو كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدين لو كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدي لو كلها من هدايا مدين صلاة تزي سلاما علي بآل وسب وكل نسير.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar, waaye di jiital ci ñooy beeg ziar bi saaxibul fadil Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fa loolu te ànd ko wér, di ko ñaanal mboolum kilifa diine, kilifa at yi nekk ci réew mi yëpp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci teewlu gi ngeen teewlu seen bi nga xam ne mooy Nour Darayni TV, moo xam ñi nekk fii ci réew mi wala ñi nekk ci bitim réew. Ki gis suñu jotaay bi ak nii mbokk taalibe yi teewee, xam ne que ñi ngi waaj bis bu am solo boo xamante ni mooy bisu xasida bi nga xamante ni moom la jokkoo Safinatul Amaan di amal, muy daara bi nga xamante ni moo lëkkale daara yi nekk fii ci Touba Thiaroye Géej ak li ko wër, di waajal bis bu am solo boo xamante ni yàgg nañu koo amal. Ren nag mu nekk septième édition bi, muy doon nekk dimanche le 12 janvier 2020, ñu koy amal fii ci terrain Orsi bi fii ci Touba Thiaroye Géej. Ñu toog ak jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo seq liggéey bi, ku mel ni sëñ Bamba Fall mi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, ak fegoog sëñ Diop mi nga xamante ni moo féete si commission culturelle bi. Xam naa dañu bañ a guddal rek, jox sëñ Diop mu tijji, ndax ku wax bisu xasida xam ni wàllu jàng bi ci am solo la. Ginnaaw mu noppee ñu teg si war a teg. Kon bisimilah sëñ Diop.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi xuril mayamin wa ala xayri qadimihi zil hablil matin wa ala man ixtafa athaaruhum illa yawmi ddin. Wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Qadim, ñu ngi ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, sun borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Touba lépp mu àggale ko. Noonu lañ koy ñaanale ci tënk rek mbooleem taalibe Sëriñ Touba yépp. Ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen télévision bi di Nourou Darayni TV. Mu mel ne bu ngeen nu gisee fii nag, xam ni am na bis boo xam ni daanañ ko amal, moo dëgmal siwaat incha allah. Noonu ko Serigne Khadim waxee, mu war a am le 12 janvier incha allah fii ci terrain Oryx ci Thiaroye Géej. Ñu ñëw nag ci turu Serigne Salih mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, ak i ndigalul Serigne Bamba Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, di fàttaliwaat tey wootewaat incha allah ci bis boobu, ngeen waaj ko ni ngeen ko daan waaje. Mu mel ni bisu xasida nag buñ ko waxee day lu yell murid yi amal ko bis, ndax wàccuwaay wi nga xam ni xasida am na ko ci Serigne Touba, waaye wàccuwaay wi nga xam ni am na ko ci murid yi ngir njariñ liñ ciy jariñu. Kon yell na te jaaru na bu baax a baax murid yi di ko amal ay bis te di ci taxaw taxawaay bu rafet. Ndax buñ demee ba Serigne Touba wax ni xasida di daa mel ni ci man ma doon dagg sama yàpp yaram di leen jox, kon loolu day tegtale ni xasida lu diis la, lu rëy la ci Serigne Touba. Waxaat ni itam ni mooy karaamaam ak sëriñ bi li mu def ci ay karaama ci ak dundam. Waxaat ni it xasida mujisaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu yëpp rek ci tënk day tegtale dayoo bu xasida am ak war gun ko war di fàttaliku, war gun war di ko amal ay bis di ko jàng. Kon nag yéen ñi nga xam ni yëpp rek ay jullit ngeen, Rawatina murid yi, ñoo ngi leen di soññaat ci bis bi ngeen waajal ko incha Allah te jéem cee teew. Rawatina itam waa ahlu alxuraan, du ma leen fàtte incha Allah, ñoom itam ñu waajal ko bu baax a baax, nañ ko daan taxawee taxawaay bu rafet ba. Rawatina ñi nga xam ne ñoo féete fii ci Caaroy Géej, ku mel ni Serigne Ndongali Sarr, ñu gën ko xam ci Serigne Alhaaji, waaye ku mel ni itam Serigne Jiili mu baax mi di surub dëkkandoo moom itam, waaye waa ahlu quran ñëpp, rawatina Serigne Talla mi nga xam ne itam jamono ju nekk moom lañ koy teg ci loxoom mu jiite leen. Kon noo ngi leen koy fàttaliwaat bu baax ñoom itam. Waa ahlu xasida itam, fu waaye mën a nekk te seetaan ko rek, na nga xam ne ñu ngi lay soññ bu baax a baax te di la ci woo bu baax a baax nga ñëw ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ci bis bi te ñaan ñu dëppoo ci ngërëmal Serigne Touba. Xam naa kon dañuy bañ a guddal lool lool rek. Xam naa comme soññee bi moom mbokki taalibe bi dañ ci war a jël kàddu ñëpp rek, ñu tënk ko foofu. Lu mel ni it xasida gi nga xam ni moom lañ génne ren, incha Allah ñi ngi ci soññi mbokki taalibe yëpp ñu fexe koo am. Serigne Touba tënki ko aayal xam boobu ñuy wax naa alxaytu alayka mahabbatan minni, nga xam ni sun borom mi ngi doon fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim sun borom defaloon Seydina Muusa ci ba muy door a feeñ, mu sànni ak cofeel ci Firawna ak ña fa nekkoon ñëpp ba sëñunu koo bañ a bëgg. Kon day mel xasida gi itam képp koo am di ko jàng, ragal nañ ñi loolee dina feeñ ci biir, maanaam cofeel goo xam ne dina bàyyi ko ci nit ñi di ñëw ci yow, goo xam ne duñ ko sañ a bañ ngir suñ borom. Ndax ku ne xam na ni Serigne Touba saa yoo gisee mu tënk xasida, aayab alxuraan ba mu koy tënkee day feeñ mbootum xasida gi, day feeñ ci biiram. Kon xasida gi képp koo xam ne yaa ngi koy jàng moos rafet nañ njortu, am nañ ci yaqiin ci ni loolu di nga ko ci am. Kon ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax itam, ku ko amul nga fexe koo am incha Allah, te boo ko amee itam nga di ko jàng. Koo xam ne itam mën nga koo am jox ko sa xarit, na nga fexe ba def ko incha Allah, te xam ne ndimbal la, tawfeex la. Kon xam naa dañuy gàttal foofu kàddu yi rek incha Allah ngir bañ a ngir jëkkanteeg waxtu wi. Kon dañuy wàcce foofu kàddu yi Serigne Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Diop, kàddu yi am na solo lool. Xam naa mbokki taalibe bi incha Allah nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen rek diirum ñuy àgg ci bis bi. Mbooleem loo xamante ni jokko bi am na ko rek, xam naa incha Allah dinañ ko topp fii ci Nour Darayni TV. Xam naa dañu bañ a guddal rek, jox sëñ Modou Diop mi nga xamante ni mooy moo jiite commission finance bi, mu wax ci wàllu waa finance ngir mbokki taalibe bi mën a xam tamit fu liggéey bi toll. Kon bisimilah sëñ Modou.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokki taalibe bi yëpp, di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu si Nour, seen site Nour Darayni TV fii si réew mi ak bitim réew. Di leen ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér. Di ziar tamit bu baax a baax mboolem kilifa yi diine yëpp, di ziar bu baax waa dëkk bi yëpp, di njëkkanteeg waxtu wi rek, ndax comme ni ko Serigne Diop waxee, bis bu sellee noonu toll noonu am na lu koy taxawal. Li koy taxawal nag mooy addiya joo xam ne day jóge su ñun ak mboolem koo xam ne bëgg na lu baax, ñu boole ko defal ko bis bi nga xam ni moom lañ woote ci alxuraan ak xasida. Mu mel ni lépp loo xam ne taxawaay la su mel ni baas yi ba lépp li nga xam ne mooy xewal yi yëpp, fas yéene nañ incha Allah booloo mboolem koo xam ni sa tur mu ngi ci jokkoo bi, ñu boole suñu ñaq daal di koy boole defee ko bis bi. Kon ñu ngi koy sàkku bu baax a baax ci mboolem dawaayir yi nga xam ne seq nañ jokkoo bi, ku si nekk rek li nga xam ni sas na la ko nga jéem a jaayanteeg loolu ba mat, ndax xas du ni mu toll si ñun, bëgg nañ koo defal bis boo xam ni képp ku fi ñëw rek xam ni bis bi cofuñu ko. Te it loolu addiyee dëgg moo koy def. Ñëpp nag xam nañ ni maanaam jël lu mel ni tibb lekk jox ko koo xam ni maanaam dafa xiif, yool bi si am, rawatina ñoo xam ni ay ndaw la ñuy doon yendu si barab di jàng alxuraan ak xasida, yelloo nañ ñu teral leen, berndeel leen. Kon loolu ñu ngi si woo ñëpp, di si woo meeru dëkk bi nga xam ni mooy monsieur le maire Niaga Niang, di ko bàyyiloo xel bu baax bis bi. Mboolem koo xam ne da daan jàpp si bis bi ngir bis bi jag, ñu ngi la koy fàttali. Képp koo xam ne rek seetaan nga lii nga xam ne mooy woote bi, jàppal ni ñëw nañ ba si yow, sant la, gërëm la, waaye tàllalaat la loxo, ndax fas yéene nañ see def suñu ñaq. Waaye tamit ñu ngi si woo képp koo xam ne bëgg nga lu baax rek, ba ñu ko joxee ñu defal la ko si. Di si woo tamit bu baax a baax ki nga xam ne moo jiite soxna yi, muy ajaratu Nogay Amar ak mboolem soxna yi aju si moom yëpp. Waaye tamit duñ fàtte bu baax a baax ki nga xam ne mooy soxna si nga xam ne moo jaayante woon daaw li nga xam ne mooy ndekki yëpp, muy soxna Aram Ñang mi nga xam ne moo jiite Fédération bi nga xam ne mooy Maam Jaara, ñu ngi ko ci sant waaye di ko ci woowaat bu baax a baax, ak képp koo xam ni rek maanaam am nga yéene maanaam jëf, donte xeetu ñam yëpp la rek, soxla nañ ko ci bis bi, ndax bëgg nañ képp koo xam ni doon nga gan rot ci bis bi ñu berndal la incha allah. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di bañ a guddal, di ñaan bu baax a baax bis bi nga xam ne dëgg mën nañ ko muy le 12 janvier incha allah, suñ borom yóbbu ñu seeg jàmm, te mboolem yéene yi nga xam ne am nañ ko see defal sëriñ bi ak xasida yi, suñu borom defal ñu lu kawe njot ci barke Sëriñ Tuubaa. Suma salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin, barke borom Tuubaa.
Ndax ku dégg nii sëñ Modou Diop waxee, xam ne kat ñi nga xaar lu bëri loo xamante ni mooy ñëw ci bés bi, ndax ren moom bés bi incha allah fas yéene def yeneen yoo xamante ni yu mucc ayib la. Kon dañu mën a guddal rek jox sëñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy secrétaire bi, mu yaatal moom it liggéey bi, woote ci turu Jokko bi nga xamante ne mooy Jokko Safinatul Aman, ndax ku wax Jokko xam ne kat day lëkkale daar yu bëri yoo xam ne moo nekk fii ci Touba Thiaroye Géej. Kon sëñ Fallou, bismillah.
Rajim, bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Kon ñu ngi nuyu di ziar maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di ñu bàyyi xel ci chaîne Nour Darayni TV, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal liggéeyal ko sëriñ bi mu gis ci lu kawe njortam, ñu ànd kook moom. Di ci teg maanaam imam Baye Abdou Cissé mi nga xam ne mooy représentant xalif bi fii ci Touba Thiaroye Géej, di ko nuyu di ko ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool. Di ziar tamit bu baax jëwriñ sëñ Bamba mi nga xam ni moo jiite liggéey bi di Jokkoo Safinatul Aman, ak mbooleem jëwriñu daayira yi nga xam ni maanaam ñoo bokk ci jokkoo bi, ak taalibe yëpp ak jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Xam naa ñi ma jiitu rek, comme ni ñu ko waxee rek, maanaam muy woote bi moom, su ngeen gisee jotaay bi xam ni maanaam bis bi nga xam ni ñu ngi ko naan def ñëwati na, muy bisub xasaayit boo xam ni Jokkoo Safinatul Amaan yàgg na koo taxawal, ren di juróom-ñaareel bi yoon bi ñu koy nekkee di taxawal ak comme léegi, maanaam di ci woo ñëpp rek, te xam ni maanaam bis bi moom lenn dong nga tax ñu koy woote, muy xasida yi comme sëriñ bi. Kon nag ñu ngi soññee comme ni ko sëñ Jóobu ni mu ko leerale sànq, maanaam daara yi nga xam ne dañuy jàngale alquran, ak tamit képp koo xam ne maanaam xasida yi da nga ciy yëngu, ñu ngi la ci woo it bu baax a baax a baax. Bu ko defee tamit ci woote bi tamit ñu ngi woo bu baax ñi nu bokkal dëkk bi, moo xam ñi nekk ci yeneen tarixa yi, moo xam suñ mbokk tiijaan yi, laayeen yi, ñaseen yi, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ndax ren sax boo xoolee yaatal nañ ko ba tarixa yi maanaam boole nañ leen ci bu baax, ndax ñu ngi def ay ziar yoo xam ne tamit ñi leen fi nekkal fii ci dëkk bi tamit ñu ngi ne di dem ci ñoom di leen ko yëgal. Loolu lépp tamit maanaam muy aw yiw woo xam ne tamit bëgg nañ koo bokk ak jullit yi, maanaam jullit yëpp. Kon li nga xam ni maanaam mooy bis bi nga xam ni ren le 12 janvier la, nga xam ni mooy septième, maanaam juróom-ñaareel bi yoon bi nga xam ni ñu ngi koy taxawal. Ren it mu am benn innovation boo xam ni maanaam mbokk taalibe yi dañ ko cee def, ndax lu mel ni bis bi dañ naan def rek ci dimanche bi ñu def bisu, maanaam bis bi woo ci mbokk taalibe yi yëpp. Waaye nag li ko jiitu ci samedi bi incha allahu rabbi maanaam bëgg nañ cee delloo njukkal Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu taala anhu. Loolu it maanaam li tax ñu koy def mooy moom moo ñu joxoon turu jokkoo bii di Safinatul Amaan. Bisu xasida bii tamit nga xam ne ñu ngi koy def moo ñu ci joxoon ndigal ni tamit ni ngeen ko def bisub dimanche. Kon nag kooku day mel ni ren juróom-ñaareel bi yoon ñu koy taxawal, mooy mu nekk juróom-ñaareel bi xalif bu sëñ Baara ak bu sëñ Touba. Jumaa ji tamit juróom-ñaari soorool ne ci, maanaam ñun ñëpp xam nañ ni maanaam moom dafa dëppoo ak chiffre 7. Kon loolu tamit moo taxit ren it ñu bëgg ko cee rendre hommage. Loolu it ci samedi bi lay ne incha allahu rabbi ci guddi gi ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp nga xam ne maanaam dinañ ko ci fàttaliku ay jaar-jaaram, ñaanal ko ci tamit. Kon daal maanaam ñu ngi woote bi nag maanaam ñëpp rek, maanaam jullit yeeg képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Kon xam naa leneen li nga xam tamit maanaam am na tamit ci bis bi muy li ma waxoon sànq, ay innovation yoo xam ni ren it bëgg nañ mu daal di gën a yaatu. Ci dimanche bi noonu suñu xëyee bëgg nañ def dépistage ci wàllu diabète.
Nga xam ni maanaam tawat la joo xam ni sonal na Sénégalais yi, maanaam ku fi ñëw dinañ la xoolal sa suukar, jox la ay conseils yoo xam ni tamit maanaam ni ngay mën a wattandikoo ba tawat ji bu dee dalaa dal, yi ngay jëfandikoo ak bu la dalagul yi nga xam tamit di nga ko mën di jëfandikoo. Kon loolu it maanaam ñu ngi ciy soññ ñëpp rek, képp kuy ñëw it maanaam nga bañ a nekk tamit di ndékki, ndax dépistage ci wàllu diabète boo ko dee def da ngay ñëw noonu, maanaam bala ngay, comme suñ mbokk jaañee nii, bala ngay ndékki maanaam ngay ñëw, bu ko defee ñu mën la koo xoolal. Xam naa fi ñuy daanele rek muy comme chaîne bii di Nour Darayni TV, maanaam dafa wër àdduna, te it am na tamit ñoo xam ni dégguñu wolof, ñu ngi koy seetaan. Moo tax it maanaam invitation bi ñu bëgg koo lire tamit ci français, bu ko defee tamit maanaam sun yeneen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi bitim réew, ñoom it ñu mën koo dégg tamit bu baax a baax a baax. Kon sous l'autorisation et la bénédiction du khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, qu'Allah lui accorde longue vie et une bonne santé, et sous la présence effective de l'imam Abdou Cissé, représentant du khalife général à Thiaroye-sur-Mer, la fédération Jokko Safinatul Aman vous convie à sa septième édition de la journée des Khassidas prévue le dimanche 12 janvier 2020. Cette journée entièrement dédiée aux écrits de Cheikh Ahmadou Bamba a pour objectif de réunir tous les musulmans et les talibés mourides en particulier autour d'un seul patrimoine commun, les Khassidas. Elle se veut une journée d'intégration de Daara et Daïra mourides dont le seul but est de raffermir les liens de fraternité, de promouvoir l'amour du prochain, l'entraide et le respect mutuel tel qu'enseigné par Cheikh Ahmadou Bamba. Ce grand événement sera rythmé par la lecture du Saint-Coran, des prestations et des conférences sur les Khassidas. En effet, à la veille de cette manifestation, plus précisément le samedi 11 janvier 2020, une journée culturelle sera organisée pour rendre hommage à Cheikh Sidi Mokhtar, le septième khalife de Serigne Touba. À cette occasion, le comité vous invite à participer dans toutes les étapes de l'organisation, car persuadé que la participation de tous est un facteur important de la réussite de l'événement. Qu'Allah le tout miséricordieux, par sa grâce et la baraka du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, agrée nos œuvres et les hisse au rang de ceux qui obtiennent l'agrément éternel de Serigne Touba. Kon xam naa ñu ngi gàttañ lu foofu kàddu yi rek, bu ko defee ñu jox sëñ Xaadim.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balaax, di leen balaax, di santaat Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu tawféexal ba ñu dajawaat fii di waajalaat bis boo xam ni bi mooy juróom-ñaareelu yoon ñu di ko waajal, muy bisub xasaayit, muy bis boo xam ni it saa su ne buñ koy def dañ koy def ci ndigal, waaye tamit di ko ànd ak suñuy kilifa. Ñi ngi ziyaare nag ak nuyu, di ko jiital ci ziyaar beeg nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, moom mi nga xam ni daa bokk ci ñun waxlu xasida, féetoog ñun, séddoo ñu ci loolu, yaakaar naa ni umpul kenn. Ñu ngi koy dollee ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér bu baax a baax. Di ziyaarit ak a ñaanal Sëriñ Hamzatu Mbàkke ibnu Cheikh Chouaib mi nga xam ni moom mooy sunu jëwriñ, di sunu kilifa ci lépp, di ko yëgal bis bi moom it bu baax, ak it di ci sàkku nam ci daan taxawee ak nam ci daan àndeek ñun rek, mu ànd kook ñun ci noonu. Naka noonu it ki nga xamante ni mooy sëñ Abdou Lahad Mbàkke sëñ Cheikh Abi, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di fas yéene ànd ak moom ci bis bi it noonu nga xam noonu la daan ànd ak ñun ci bis bi. Di ziyaare bu baax nag imaam Abdou Cissé mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Amadou Muntaxa, di ko ñaanal moom it suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Muy koo xam ni it liggéey bi lépp ñoo koy faral di ànd ci njëlbeen gi ba ci mujj gi, ba yaakaar naa ni démb rek dem nañ fa mu jotal kàddu yoo xam ni ñu ko teewlu xam nañ ni kàddu yéene la, Kàddu yu am solo la, soñña la boo xam ni buñ ci yemoon dina doy sëkk rek ñu fonk xasida yi ak fonk bis bi ak waajal ko. Kon moom it ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ñaanal suñ borom mu gën ko fee yàggal lool te may ko wér bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo nag mbooleem ñi ñu seqal liggéey bi yëpp. Bu dee fii ci Caaro yi, ku mel ni Sëriñ Mourtada Mbàkke mu Sëriñ Mouhamadan, di ko xam nit kenn la ci ñun, kenn la ci mbooloo mi, waaye kenn la ci Caaro yi, moom it ñu ngi koy ziar te di ko woo ci bis bi. Naka noonu jëwriñ yi nga xam ne ñu yëngu ci xasida, ku mel ni Sëriñ Aliou Diop Muxaddamatul Xidma mi nga xam ni moo jiite daayira boobu. Moom it bi ñu taxawalee kuréelu ahlu xasida gi, ñu jiital ko mu dox suñu diggante kilifa yi, moom it ñu ngi koy ziare bu baax te di ko woo ci bis bi, mook mbooleem waa daayira xidma yépp. Waaye di ci tegit Sëriñ Yirim Aw mi nga xam ni jokko Kanzul Muhtadin bi nga xam ni lu bari ci bis xasida yi ñoo koy taxawu, ba yàggul dara rek waa Italie woon ko mu dem fa teew ci seen bis bi ba ñibbisi bu yàggul, moom it ñu ngi koy woo ci bis bi di ko ci ndokkeel, mook mbooleem waa Kanzoog ñëpp rek. Kon daal ci tënk, mbooleem waa ahlu xasida ñu ngi leen ci woo, di leen ci xaar niñ ko daan àndeek ñun rek ci àndin wu rafet ñoom ñëpp, di leen ko bàyyiloo xel bu baax bis boobu nga xam ni mooy bis bi gën a mag bi jokkoo bi taxawal, muy bisub xasaayit. Naka noonu mbooleem daayira yi nga xam ñoo nekk Caaroy Géej, ni ko Sëriñ Fàllu waxe ak sëñ Modou Diop, moo xam daayira yi bokk ci jokkoo bi la ak yeneen daayira yëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo te di ko fas yéene ànd ak yéen. Moo xam daayira murit, tijaan, xaadir, laayeen, ñëpp rek, ni ko sëñ Fàllu waxee, ndax Sëriñ Touba moom ñëpp la jaboote. Kon buñ koy wooteel bis, suñ mbokk jullit yëpp lañ ko fas yéene àndal. Naka noonu daayira soxna it, sëñ Modou Diop woo na leen ci, ñoom it ñu ngi leen ci woo bu baax, di ci fàttaliku bu baax nag soxna maam Xëri Jaañ mi nga xam ni kenn la woon ci mbooloo mi. Bisu xasida bi daraan jànkoonteeki coonoog lépp, waaye dana ñëw ànd kook ñun ba mu jeex, jël wërsëgamam lépp def ko ci. Ñu ngi ñaan suñ borom ci barke xasida yi, suñ borom dolli koy xéwal fa mu nekk te ngën koo dolli ay leer fa mu nekk. Naka noonu it mboolem jàngkati xasida yëpp bàyyiwuñ kenn, ñu ngi ciy woo ñoom ñëpp di leen, ndax it bis bi buñ ko waxee durus xasida yi ci la bokk, waaye ñi nga xam ni it ñooy jàng xasida yi di ko yëkkati it, wax dëgg Yàlla dañ ci am xorom lool. Kon ñu ngi ciy woo ñiy jàng njàngum kenn, ñu gën koo miin ci rajas, ak ñi nga xam ne ay kuréel lañu ak fu kuréel yi mën a nekk, ñu ngi leen ciy woo di leen ci tàllal loxo bu baax a baax. Naka noonu it sëñ Moustapha Mbacke di xalif sëñ Sidil Muxtaar, ni ko sëñ Fallou leeralee léegi, ndax bis bi it sëñ Sidi Muxtaar mooñ ci joxoon ndigal, wax ñu bis biñ koy def, jokkoo bi it moo ko tuddee Safinatul Amaan. Kon nag moom it dañ ko fas yéene fàttali ko, delloo ko njukkal ci bis bi, dolli ko ci ay ñaan ci gaaw bi nga xam ne mooy jiitu bis bi, muy le 11 janvier bi. Ci guddi gi ñu fas yéene daje def ay waxtaan ci moom, fàttalikuwaat jikkoom yu tedd yi, gën ko cee dolliwaat ay ñaan bu baax a baax. Kon tax na it ba ñu ngi ko ci woo moom xalifaam boobu ak mboolem njabootam gi yëpp. Naka noonu it bu dee daara alxuraan yi, sëñ Fallou leeral na ko. Kon daal li ci des mooy gën a soññaat ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, mboolem ku dëkk Caaroy ak képp koo xam yaa ngi ñuy seetaan ci Nourou Darayni TV rek, ñu ngi lay woo ci bis bi, di leen ci séenu, di ci xaarit taxawu ñëpp rek, ndax bis boo xam ni boo ci defee sa dërëm it, sëñ Touba moo lay fay, ndax xasida yi nga ko defal it ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, ñëpp nu ci waay mën a jàppee rek ba bis bi yegg fu kawe njortu rek, maanaam ñu ngi leen ci tàllal loxo bu baax a baax. Waxtaan wi it xam naa sëñ Diop moo ko waroon a indi sax, daf ko fàtte. Ren ki ñu xam ni moom la waa commission culturelle tënk ngir ñu def waxtaan wi mooy sëñ Ahmadou Mbacke mu Daarul Moxti, di borom xam-xam bu sell boo xam ni ñëpp miin nañ ko. Moom lañ fas yéenee incha allah mu ñëw defal ñu jataay boobu, ànd kook sunu kilifa sëriñ Aliou Diop Muxaddamatul Xidma ak waa commission culturelle bi yëpp. Wàllu consultation boobu it ñu ngi ciy soññ ñëpp, ndax ku ne xam na ni ni ko sëñ Fallou waxee, jabet bi day tawat joo xam ni dafa tàmbalee bëri, te liggéey bi it buñ koy def mbooloo di jóge fu ne ci Sénégal, am ñoo xam ni sax léeg-léeg ñu jóge ci bitim réew ngir bisu xasida yi ñëw, ñu fas yéene kon def ko bis boo xam ni mbooloo yi fiy teew ak ñi dëkk Caaroy dañ leen xoolal seen suukar, waxtaan ak ñoom, jox leen ay conseils ci yoon yoo xam ne buñ ci jaaree suñ borom mën na leen a musal maanaam ci jàngoro jooju, wala koo xam ni it xëy na gaar na la Ñu teg la ci yoon woo xam ne boo ci jaaree suñ borom mën na laa dimbali ba nim la war a sonalee du la sonalee noonu. Kon loolu ñu ngi ciy woo ñëpp ñu teel a ñëw, ndax day loo xam ne du mën a naaje, ndax ni ko sëñ Fallou waxee rek, ñi sant Jaañ lu ci ëpp fu 10 heures jotee jëm 11 heures rek dañuy daal di bëgg a ndékki, te loola bala boo koy def waroo lekk dara, dangaa war a xëy def ko ba pare doog a jëfandikoo dara. Kon daal ci tënk yooyu mooy kàddu yi nga xam ni ñi ngi ko doon yëkkati, di ñaan suñ borom mu may ñu fekkee kook jàmm, te nim ñu ci daan defalee tawféex ñu ci daan am ay ndami ndam, suñ borom defal ñu ci ndam yoo xam ni yu kawe njort lay doon. Kon ñu ngi tuub baax di yemal foofu kàddu yi, di joxaat sëñ Xaadim rek mu wéyal, bismillah.
Waaw, kon jërëjëf sëñ Bamba Fall, kàddu yi jotale na te am na solo lool. Kon mbokki taalibe yi, bis baa ngoog, nañ ko bokk waajal incha Allah, muy doon 12 janvier 2020 fii ci Touba Thiaroye Géej, ci terrain Odyssée bi rek lañ koy fas yéene amal. Di leen wax ne tamit xasida barkeelu yi nga xamante ni moom la mbokki taalibe yi génne ci bis bi, di sàkku bu baax mbokki taalibe képp ku ko mën a weccee nga weccee ko, ndax doon na xasida gu am solo la, mu ñu ko tënkee wal xaytu alayka mahabbatan minni. Kon mbokki taalibe bi ñu ko bokk waajal bu baax baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir. In uridu ila islaaha masraxtu wa ma tawfiq illa billahi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.